Tina sekundik sekundik, président Macky Sall nga ñëwaat di jommal Ousmane Sonko. Tribune yéen kaay naan man disqualifié na ko fa yàllaaxu, proposé nag ak gouvernement d'union nationale. Yéen kaay bi des média bi naan man Sall bàyyi na réew mi, waaye ma nga yónnee ay bal ci bataaxal naan leen ba may dem dama bàyyi réew moo xam ne gouvernance publique ak sécurité juridique bi dalaloon na xeluk investisseur ñu mën a dugg ci réew mi, rik fa seen xaalis mu daal di jur leneen. Yéen kaay bi naan man Sall ba tey ci bataaxal ma nga naan tey jii lu jëm ci wàllu reniement, populisme, waaye tam contre valeur, manipulation ak yeneen, daanaka daal moo daal di taxaw temm ni fojj ne puus leen nee maay gouverner te ni gees. Tribune yéen kaay naan xanaa ka leen digoon projet ba, xanaa Ousmane Sonko lay waxal. Yéen kaay des média bi naan xam bataaxal la sànni moom président Macky Sall, daa bind lettre am sànni ko Foroyaa. Moom ma nga naan leen ma ne la ka nga xam ne moo leen digoon ab projet ne leen moo doon ab saafara goo xam ne mën na doon ab miracle sikundik sikundik jommal askan wi, saafara seeni jafe-jafe gu mu mënti doon. Tey jii ma nga ñaabar ñaabar yi jël nag sama plan Sénégal émergent gii ne mooy doxal seenub réew. Le point ci naan man Sall ngaari lam tooro Bourguédé soobu na ci guerre bi, moom tête de liste Takku Wallu naan leen lanu constaté moom moo di lii ñi ngi koy salfaañe di ko tàbbal géej ci réewum Sénégal fa yàllaaxu, muy koom goo xam ne tagga témbe na te ci suux la jëm. Président Macky Sall naan kàddu yoo xam ne fajul dara te saafarawul jafe-jafe askan wi moom lañ fi teg nag, jëlee fi tàng bi nga xam ne daanaka andiloon na askan wi saafara ci seenu jafe-jafe, waxtu woo xam ne urgence yi mi ngi fépp ci réewum Sénégal, mbënd mi mel ni tulleeg màlle ci réew mi, ay kàddu yu amut njariñ la ñu nemmeeku ci réew mi. Kani leen woon soxlawul état de grâce ngir saafara daar daar seeni jafe-jafe, tey jii moo leen naan patienté leen, dal leen. Ki leen diggoon démb projet am tey moo ni yéet pee sa jël. Sall naan leen tension, tension ci ëllëg fu nu jëm ak réewum Sénégal. L'Observateur naan kon moom président Macky Sall mi ngi fi daal di bind ay bataaxalam di sànni moom it daal. Les Échos yéeni kaay naan man ci cell ga mu nekkoon la génn song nag Ousmane Sonko ba maar day taali, naan leen dérapage yi nga xam ne ñu ngi koy nemmeeku ak dérive yi lii xeeñ neexul. Sall naan leen lii xeeñ neexul. L'Enquête naan kon en tout cas ma ngay chargé daal régime bu bees bi, waaye ak lu mën a am jàpp leen ni ci bataaxal la ko def. Walf Quotidien naan kon lu mën a am it na jàpp ne campagne coalition bi nga xam ni moo fa nekk tête de liste Takku Wallu, moom Sall na xam ne safut yàpp safut jën, tête de liste nationale ba ñëwul, mobilisation ba des na, seen campagne bi daal teex teex may ree. Yéen kaay bi naan man campagne Takku Wallu bi moo des. Laas naan kon boobu Sàmm Sa Kàddu ma ngay campagne, xam le ni borom ñaari tur yi daal des na ko criminaliser ci réew mi, ku ko fiy def bu ñu la nee yéet des na la atte ni kuy rey nit. Source a naan man Anta Babacar Ngom ma ngay wax ca campagne ba gannaaw ba nga xam ne diwaanu Jurbel dalal nañ leen ni ay buur, ma nga naan leen Jurbel ma ngay produire waaye du transformé, niñ koy bayee la fiy génnee te Jurbel du ca am lenn. Ñàkkub xëy bi tax askan wi di roñ-roñi di bàyyeekoo Jurbel di dem feneen, lii nag di gën a suuxal gox bi. L'évidence yéen kaay naan man en tout cas campagne bi boo bëggee dégg-dëgg diggante Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias ñoo koy jokkoor maajoor jokkoor leel, ñii daal ñoo ko tey ci seen loxo ci tendance yi nga xam ne am na gannaaw ay fan ci campagne bi. Moom Amadou Ba moom nekk ca gannaaw a gannaaw. Tahirou Sarr gaa yi tàmbale koo bàyyi xel ba maar day taali. Critique yéen kaay naan leen tension, moytu leen Ousmane Sonko, iri leen, kurpañ leen, yëkki leen ba biir weex, tàbbal leen ca suuf. Yéen kaay bi naan maan tension ci Ousmane Sonko, yéen 40 liste yi nga xam ne yéen a dem, moytu leen bu Pastef bi ndax njiit la. Barki Dembo Njaay la fi ngemb secrétaire général am def ko président, moo ne day écarté nañ ko, terewul moom Sonko mii fale na. Bu ngeen moytuwul ma ne la daanaka carte gépp dana mujjee ci moom, kawoo la leen nar a tabal fa yàllaaxu contention. Dakar Times sampum laaj mooy ndax élection yi ña nga xam ne dañoo loru ci mbënd mi ca sowub jant bu réewum Sénégal des na bokk ci l'élection. Yéen kaay bi naan man bu leen fàtte ni 56,000 ci déplacé am nan ci, ñu génnee leen seen kër yóbbu feneen ndax nag dañoo fees dell ki ndox. Yéen kaay bi sampub laaj ndax ñoo ñee des na bokk ci l'élection. Ba nii Dakar Times naan man amul benn parti politique boo xam ne interpellé nga ci Direction générale des élections ci ñii dañuy bokk ci élection 17 yi am déet, ndax nag déplacé nañ leen, kenn weranteetu ko ci réew mi, te déplacement googee day tax ñu sori seen lieu de vote. L'Indépendant naan man waxtu woowu moom président Macky Sall ma ngay koñe Ousmane Sonko, soppi Sénégal ak Doudou Wade, dal ci kaw Karim Meïssa Wade ba maar day taali, naan dafa bëgg diriger ab parti ci WhatsApp. Waxtu woowu amu ci compétence, amu ci droit. Moom PDS ci boppam moo wàcc yoonam. Bu demee ba PDS tey di lëkkaloo ak APR ya problème. Libération yéeni kaay naan man ci waajtaay législative yi am na accident bu am ci Mbàkke, caravane bu Pastef ba def accident, benn nit faatu ca, am ay blessé yu mitti. Yéeni kaay bi naan man Sonko ci saa si la wàcc amal ab marche silencieuse ca Ranérou. Tribune yéeni kaay jox kàddu Thierno Alassane Sall, mu ñëwaat ci Ousmane Sonko naka la def ba jël ay chef de famille yu APR daal di leen di fegg ci wetam. Le mandat naan contention ah moom Pastef ñamu wàcc woon ni ki démb jor leen xeer, jiiñ leen ak càcc, tey ñoo ñëw feggu ci.
Wetam tension. Yéen kaayib dee média bi naan kon argument yu FMI ak bu Gafi dëggalul ay kàddu Aliou Ndao. Tribune naan maa nit nga jàpp ne changement climatique bi soo moytuwul dinañu tàbbal ci 2 millions sénégalais yoo xam ne ci ndóol la ñuy daal di nekkee. Waxtu woowu Sud Quotidien naan man ci njaayum gerte gi moom nguurug Sénégal day dafa daal di forcer passage bi, fas yéene mobiliser 120 milliards ci suñuy koppar ci campagne de commercialisation gi. Ñu fas yéene yokk kilogramme gi, wàññi njëgu intrant agricole yi, unité de production yi diggante Ziguinchor, Louga ak Lyndiane ñu fas yéene leen a taxawalaatal. Filière gerte gi nekk priorité ngir nguur gu bees gi. Le Soleil yéene kaay naan kon nguur gi daar daar 10 milliards ci suñuy koppar yuqee na ko ci gafa gi, fayee ko bor yi nga xam ne ñii bay pomme de terre amaloon nañ leen ko ci réew mi. Tribune yéene kaay naan maan lu ci mënti amit tension ci politique tey jii fi mu nekk ci réewum Sénégal, diggante violence yoo xam ne mi ngi mel ni tulleeg maale bari lool ci réew mi, manipulation goo xam ne ñi ngi koy def ci askan wi, saaga kaddu yi ñaaw yi nga xam ne ñi ngi koy yëkkati ci waxtu campagne gi. Yéene kaayub dee média naan kaddu yi mën na taalum réew à tout moment. Ñu bàyyi xel wax yi nga xam ne ñu ngi koy wax askan wi, waaye tam kaddu yi nga xam ne ñu ngi koy yëkkati amul genn responsabilité. 24 heures yéen kaay mel ni ku naan maan ñu bàyyi xelit ne syndicat jàngalekat yi di G7 ña nga tàmbalee ñaxtu sàkku comité de suivi bi ci accord yi nga xam ne xaatimoon nañ ko 2022, ñu ñëw topp mbir mi ngir nag ñu mën koo taxawal. Xam le ni 2022 ak tey, gannaaw yenn pàcc-pàcc yoo xam ne am na ci, amul lu bari luñ jëfee ci accord yi. Le Public naan kon waxtu woowu gaa yaa ngay bàyyeekoo basul di dem di màngaani, xale yi ña ngi cay faatu, 19 bakkan rot nañ ca ci 130 nit yoo xam ne ñoo nekkoon ca gaal ya. Libe naan maan waxtu woowu réew mi lépp ngi fi diggante Moustapha Ba mi ñuy jooy, Semga bi, Makhtar Diop, Ousmane Diagana, Abdoulaye Diop bu UEMOA, Makhtar Cissé ak Baydi ay ñëpp ngi bind di ko rendre hommage. Direct News naan maan Doudou Ka su sa ginnaaw ma ngay rendre hommage Moustapha Ba ba mar deytaali. Doudou nga naan moom Moustapha nit la boo xam ne ci carrière am yépp dafa liggéey ngir jox sens li ñu naan république. Naan kon grand Moustapha nga yàgg maa wan mbëggeel ak cofeel, doon nit koo xam ne parcours am mënees na cee langaamu, amoon rigueur ci liggéey bi, sérieux woon, tabe woon ci liggéey bi, amoon compétence, amoon éloquence, amoon intelligence. Duudu naan lépp luy escalier ci wàllu administration financière, waaye tam wàllu koom yéegoon nga ca. Doomu Sénégal nga goo xam ne luñ la rendre hommage doyul. Libe naan man daaneel ak man ñu ñëwati ci coowal Seynabou Ndiaye mi nga xam ne boroom këram dib médecin moo ko dóor ban koy toggal xewar, ñu ne yéet Seynabou Ndiaye mi tàbbal kaso. Yéene kaay bi naan man magam bu góor bi day ma nga ñëwaat ci dossier bi, naan dossier bi li ci lëndëm ci boppam moo bari, ndax nag situation bii mënoon nañ caa bañ a egg keroog ba nga xam ni plaintoon na moom Seynabou Ndiaye mii, bu justice defoon liggéeyam, jëloon plaintam bii ñaabar ñaabari woo borom këram ci yoon, létt leen mbaa ñu firi leen. Tey jii Seynabou duñ ko tàbbal kaso. Mag janaan ak lu mën a am bind nañ ab bataaxal son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, président de tous les sénégalais, ngir mu àtte ci mbir mi ak lu mën a am. Mbokk yi, ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.